Bor bi nga xamante ni réew bu Sénégal am na ko ci nguur gi nga xamante ni moo fi nekkoon, ñu dippee ko nag dette cachée. Daañu ci ñëw bu baax a baax. Niki démb itam gis nañ en conseil des ministres, ginnaaw yenn ci ay dogal yoo xam ne juddu na fa, waaye itam ay nomination yoo xam ni nemmeeku nañ ko ba tey ci conseil des ministres bi nga xamante ni amal nañ ko démb mercredi 26 mars. Loolu itam daañu ci ñëw bu baax a baax, waxtaanee ko ci bile jotaay. Leneen loo xamante ni itam dinañ ko tënk ci jotaay bi bokk na ci le président de la République Bassirou Diomaye Faye ak décret bi nga xamante ni jël na ko ngir annuler session bu Rebeuss bi nga xamante ni def nañ ko laata élection présidentielle yi nga xamante ni génn nañ ci atum 2024, toujours ci régime bi nga xamante ni moo fi nekkoon. Leneen loo xamante ni itam lu soxal askan wi la, muy gis nañ tey ginnaaw consommateur yi bi nga xam ni daje nañ daal di jël ndogal, mu doon nag une bonne nouvelle comme niñ ko dippee pour les ménages, di wax ni ci weer bi nga xamante ni moom la ñu jëm, au mois d'avril, kilo ceeb daañu ko wàññi ba mu tolloog 350 francs ci le kilogramme. Bokkoon na ci loo xamante ni jotoon nañu ko door waxtaanee, daañu ci dikkaat bu baax a baax tey ci bile jotaay. Alors ñu daal di ko dooree rek comme ni ma ko waxee léegi léegi ci ponk bi nga xamante ni moo njëkk. Way leen di ànd ak ñun, internet yu Sans Limites TV, like, partagé. Ñu tàmbali jotaay bi ak mbirum FMI. Abbas, gis nañ ni fan yëpp ñu ngi ko doon waxtaanee. Je pense même la dernière fois ñu ngi ko commencé woon nañ ko aborder ak délégation bi nga xamante ni ñëw nañ fii. Ñu doon xaar nag ñu yëkkati ay kàddu. Def nañ ko ba dëggal date bi nga xamante ni ñu ngi ko doon njoxtu ci réew bu Sénégal, mu tolloog 7 milliards ci régime bi nga xamante ni moo fi nekkoon sous l'ancien président Macky Sall.
D'abord, balaa ma addu ci loolu, dafa am nomination yoo xam ne foofu ma saluer ko. Ku ci mel ne sama benn naataango ñu nekkandoo woon université Cheikh Anta Diop, muy Mame Biram Wàcc. Moom nag ku ne xam na ko te ràññee ko ci lu jëm ci tasum xibaar. Dem ba en conseil des ministres, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tabb ko, def ko PCA, muy président conseil d'administration bu journal Le Soleil. Loolu nag mbégte la indi ci ñun, ndaxte ab ndaw la, waaye ndaw bu am ñam la, ku bëgg la muy def la, mu jaral ko lu ne nag, amul lum ci dajul. Lu tamadi daj ci tànd beer, moom daj na ko ci xeex bi, te loolu du lu bees ci moom. Ba ñuy nekk université la, amul lu mu dajul ci combat pour les franchises universitaires. Ba Yàlla def nag tey mu nekk ci bunt bi mu nekk. Ma di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yeenal, oyofal ko yen gi ci lii nga xamante ne moom la ñu tabb Mame Birame Wathie, def ko président conseil d'administration bu Soleil.
Amiin. Dinañ ci ñëw ci ñu mu gën a yaatoo ci kanam tuuti.
Kon nag ma tàbbi ci laaj bi. Li nga laajte, dama yaakaar ni léegi ñu doon coow am nañu lu leen doy. Ñu doon lam-laame dëgg fan la féete, xam nañ ko léegi. Ñaara ci ne rek: gis dëgg nangu ko, wala gis dëgg bañ ko. Ngir lan? Bu ko jox une connotation politique. Waaye yàqute yi am ci sunu koom-koom, nan ko defee, ñàkk a def ak jamono jiñ ko defee, yaakaar naa ni ka doon leble te yoroon ay kopparam, yoroon koom-koomam, wane na ci firnde gu yaatoo yaatu yaatu. Seen mission nag jeex na. Atum maam Yàlla, FMI lebalul Sénégal lu toll 10 dërëm at, maanaam depuis 2024 ba 2025 bii, 10 dërëmu FMI duggul Sénégal, mais Sénégal a ngi dund. Koom-koomu Sénégal a ngi dem.
Mooy Li bay doon dundee.
Te yan pexe? Mi waaw.
Ba sax sikkim.
Ba sax sikkim.
Waaw, bu amee fula da cee wéy.
Mi ngi noonu. Kon nag liñ ciy jàngate mooy coow li léegi jaratu ko. Ñoom FMI xamle nañu ni le président Ousmane Sonko boobu mi ngi utti doon wax, dëggal nañ ko ni am na koppar yoo xam ni leb nañ ko, waaye kenn xamul ci ban circuit lañ ko dugal. Loolu lu muy firnde mooy mama tey Nga yor sa kër wala nga yor sa entreprise ngay doxal, nga dem lebi ji Cheikh Omar ne ko dama bëgg redresser sama entreprise. Cheikh Omar yëkkati ay kopparam mu jox la ko. Yow, au lieu que nga jël xaalis boobu dem jox ko sa trésorier mu enregistré ko, nga xam ni que ni amel nañu bor Cheikh Omar. Bu waxtu fay jotee ñu fay. Yow nga jël koppar googule def détournement d'objectif. Utiliser woo ko fa nga ko war a utiliser, jëfandiwoo ko ci am traçabilité. Waxtu fay jot nga bëgg ñu fay la. Ki nga xam ne nag moom mooy responsable bi muy Edouard Gamayel. Ñëw na Sénégal. Ànd ak seen i équipe technique. Ànd seen i expert. La ñu firnde ci gàttal mooy am na koppar yu toll ci sept ñaata? 7 000 milliards. Wala milliards de dollars.
7
7 milliards de dollars. Loolu nag koppar yu takkoo takku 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 la. Te gisuñu fu mu jaar. Coow li nag dama jàpp ni que ni bu ñu sukkandikoo ñoom ci seeni recommandation, xel mën naa dal. Mooy donte koppar yooyu jaare nañ ko ak jëfandikoo ko nañ ko ci anam yu dëppoowut ak yoon. Ñoom nangu nañu ni Sénégal am na résilience. Ñi nga xam ne ñoo ngànk nguur mi ñi ngi ci ay jéego yoo xam ni njeexital gi mooy ñu fexe ba ñi nga xam ne moom la ñuy utiliser suñu koom-koomu réew mu jaar ci yoon yu dëppoo ak ni nga xam ne moom la ñu tëggee suñuy utilisation des fonds publics. Loolu nag ñoom nee nañu ci gàttal am na loo xam ni seen responsabilité directe la, mais am na loo xam ni seen conseil d'administration moom mooy mën a jël yenn décision yi. Kon nag xel mën naa dal, xel mën naa dal. Waaye nag lanu dul nangu mooy noonu ñu doon to tànqalee nit ñi ci ay c'est des faux chiffres, c'est un faux rapport. Loolu moom nit war naa mën a ruus taxaw jëm bëccëg yuñ toll nii nga di ko wax. Faux rapport moom amatul. Parce que chiffres ya ñu wax ñoom moo dëppoog chiffres yi nga xam ne moom la Cour des comptes publié.
C'est avéré.
Jeex na. Kon kay léegi jaratul coow. Léegi nag fa nu jëm mooy ñun xaalis boobu fu mu jaar bëgg nañ koo xam. Nan lañ ko utiliser ak ñàkk a utiliser, bëgg na noo xam loolu ci anam yu leer nañ. Loolu nag bu dul haute trahison, xaw ma Sénégal lan mooy haute trahison. Man daal laaj boobu laa bëgg samp. Ku taxaw waat ni ah lépp luy bien Sénégal di nga ko défendre. Ñu dugal ci lu toll ci koppar yu toll mel noonu, gisuñu traçabilité, gisuñu dara. Loolu bu dul haute trahison, man gisuma luy haute trahison.
D'accord.
Ma sàkku nag ñu leeral ko ba mu leer nañ.
C'est ce qu'on attend. Cheikh Omar, FMI confirmé na finalement ni que cette dette bi nga xam ni ñu ngi ko doon polémiquer di wax am naam amul, finalement c'est le cas, mu tolloog 7 milliards.
Waaw, loolu daf ñuy joxaat liñ naan la vérité sonne toujours blanche chez nous. Ah, bu paasan waxee.